Waaleykum salaam sëñ Fall, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm, sàkku ñaan ci ñëpp. Altine tey jii, étudiants yi Sénégal fas ko yéene def bëccëgu dëj ak tiisoog pàttaliku ci campus universitaire yi, di ci delloo njukkal ndem si Yàlla Balla Gaye mi nu faatoo ni jamono ci université, waaye Mamadou Diop faatu ci manifester politique. Mu yemook jamono yu CUSEMS ak SAEMS di ay syndicat yi jàngalekat di tàmbali seen juróom-ñaareelu plan d'action. Bokk na ca bu nu jàngalee tey ab diir ñu dakkal ko, dinañ amal it assemblée générale. Njàng mi, wàllu wér-gu-yaram ak xëyum ndaw ñi bokk ci li gën a yitteel conseil départemental bu Bambey. Président ba ni waxee ci jamono ñu doon présenté feuille de route am, di anam yu mu fas yéene teg boobu conseil départemental. Coupe d'Afrique beeg ndam ak Sénégal démb ci demi-finale, kon jàll nañu ca daan Guinée équatoriale 1-3. Adversaire yi nuy dajee li ñoom gune yi Aliou Cissé yi nag bu keroogee àllarba ji ginnaaw suba, Burkina Faso lay doon. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu tàmbalew tiis tout tànk bi nga xamante ni doon nañ jàllale image yi fu ne ci internet gi ginnaaw lakk-lakk yu miti, ginnaaw aw ayok kër gu ñu daloon ci Kër Massar jamonoy élection locale yi ba ak lakk am fa. Gune gi ci xibaar mujj na wuy ji sunu borom ndax lakk-lakk yu miti yooyu ni ñu ko waxee ba nu ko rawale urgence hôpital principal Ndongo Ka.
Talla Sall mujjee nag ñàkk bakkanam gannaaw lakk gu metti ci troisième degré. Moom gone gi am 3 ci ay at, ñu ko doon faj nag boobaak léegi 10 fan ca urgence bu hôpital principal bu Ndakaaru. Taxul nag mu daal dee mucc. Maamam ju góor ji nga xamante ni ñoo lakkandoo woon nag, fi mu toll nii ma nga ba tey ca urgence bu hôpital principal bu Ndakaaru. Lakk gi waral lii nag daal dee am guddik 19 jàpp nag 20 fan ci weeru janvier gii nu génn. Guddi googee nag ay nit ñoo daal dee fabu jëbali nag kër Dawle Njaay nekk ca Kër Massar, quartier Kawsara, ngir daal di koy taal. Fekk moom dem si Yàlla gone gii di Talla Njaay ak maamam bu góor di boroom kër ci Dawle Njaay ñoo nekkoon nag ci saal bi nga xamante ni moom la ñu daal dee njëkk a taal. Dawle Njaay nag nekk responsable politique bu Benno Bokk Yaakaar, doon jege ñaale kii di ministre du commerce di Aminata Assome Diatta. Loolee tax nag bi lakk gi amee, ñu ci bëri jàpp ni nag lii règlement de compte politique kese la. Dieynaba Njaay doon ki nga xamante ne ni nag moom lañ ci joxoñ baaraamu tuuma ni nag moom moo daal dee sàkku nag lu nu mel. Ci noonu moom responsable politique bu mouvement Gëm sa bopp bi ca Kër Massar, gendarmerie daal di koy njëkk daal dee teg loxo, waaye terewul nag gannaaw ba nu ko dégloo ba pare, ñu daal di koy bàyyi mu ñibbi waat. Gannaaw gi nag lañu ko convoqué waat ca gendarmerie bi lay yoon. Gendarmerie déglu ko ba pare, daal di koy nag defeere kii di procureur, daal di koy déglu moom Dieynaba Ndiaye. Gannaaw gi nag mu daal di koy bàyyi, placé ko nag ci contrôle judiciaire. Waaye nag fi mu toll nii ak Talla Sall mi am 3 at daal di ñàkk bakkanam nag ci gile lakk, yëfi nag daal di jël nag geneenuk tournure. Ndonga ka Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. RFM, 8 waxtu tegal 4 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Bëccëgu tey gi ak fàttaliku bëccëgu dëjal université yi ci Sénégal, étudiants yi noonu leen koy jàppee ak di fàttaliku génnuk àddina ak faat gi nu faatoon Balla Gaye. 31 ci weeru janvier 2001 la woon ci université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Waaye Mamadou Diop moom faatu woon ci manifester politique. Ñii di étudiants yi fas yéene wéyal taxawaay gi ba keroog ñu ne justice di def liggéeyam ci fànn yooyee. Steven Dame Sène lu ñu ci àndal mooy président amical étudiant fac lettres yu université Cheikh Anta Diop Ndakaaru. Ñu teewlu ko ak Fatima Ly.
Chaque bés su jotee, étudiants yi dañuy dajaloo, moo xam UCAD, moo xam fépp, ñu fàttali ko suñu ay martyrs, également ñaanal leen, également dellu ci seen famille pour au moins war leen ne leen feddali leen suñu accompagnement ak suñu solidarité. Parce que tey ki nga xam ne jóge na fi, am na ak yu bëri yoo xam ne le mouvement étudiant am na ko, les étudiants sénégalais am nañ ko. Tey am naa yaakaar nañ ñu ci bëri tey par exemple ils l'ont obtenu grâce à cet étudiant là. Donc c'est un devoir pour nous ñu rendre ko hommage. Depuis décès yooyu noonu, dañoo constaté que université, chaque fois mu am grève rek, jàppal ne à tout instant étudiant mën na ñàkk bakkan. Gis nañ ko bëri ki demoo Ndiaye, élèves yi bi ñuy grève, bi ñuy manifesté wu, on a vu des étudiants, des élèves yoo xam ne dañ leen a dóor ay bal blanc. Donc je pense que donc prise de conscience boobu noonu, état bi war na ko jël, les autorités war nañ ko jël, te ba nga xam ne tey ñu xam ne étudiants yi nekk ci université seen ay frères lañ, ay sénégalais lañ, te ñooy avenir réew. Mais buñ demee sax ba rey ci nit, justice sax mënuñu ko am, parce que cas yi fi amagul yëpp bëri na. Balla Gaye, Fallou Sène, Bassirou Faye, jusqu'à présent kenn mënul wax ne kii moo rey nit, kenn mënul wax ne kii ko rey lii lañ teg ci moom. Amul daan benn boo xam ne dégg nañ, gis nañ ko. Xam nga nag ñun mënuñu.
Am benn visibilité ci loolu, parce que les institutions demeurent et les hommes passent. Tey par exemple ñun ñoo ngi fi, am na ñoo xam ne ñoo géré woon ak année yi jàll ak la famille. Ñun aussi bu ñu ñëwee dañuy gérer ak la famille pour la commémoration bu mu ci mën a tombeel. Mais li ñu mën a xam rek mooy information yi ñuy am ci famille mooy que ne nekkul ay information yoo xam ne vraiment nekk na information yu encourageant. Te famille yooyu noonu tey au moins dañ leen war a gestu, gën leen jàppale, parce que seen doom yooyu noonu kenn xamul lan lañ mënoon nekk dem.
Ñu waxtaanee njàngale mi ak syndicat jàngalekat yi di CUSEMS ak SAEMS. Ñoom seen juróom-ñaareelu plan d'action tey jii lañu koy jëmmal. Bu 9h ñu amal débrayage, dakkal njàngale mi, teg ca ndaje mu yaatu di assemblée générale ëllëg ci talaata ji, 1 fan ci weeru février. Naka noonu ci ginnaaw ëllëg si di àllarba, 2 fan ci weeru février 2022, débrayage bu 9h, syndicalistes yi grève totale, di grève boo xam ne dañ koy lawal ba ci fépp nag. Bu keroogee alxamis daal dinañu dogalit ba tey jii di boycotté li nga xamante ni mooy natt gi jëm ci gune yeeg xayma seen ëpp liggéey ya. Lu jëm ci yooyu grève nag ak njaaxle bu ci parents d'élèves di wayjuru ndongo yi am, présidence bu mbootaayu ko yooyu wayjuru ndongo yu Sénégal la mu bëgg daal mooy ay waxtaan yu wér yu nu boole ñëpp ngir buntu feeñ. Ibrahima Diamé.
L'école bi nar a yëngooti xajamal njàng mi ndax grève bi nga xam ne ay syndicat d'enseignants ñoo ngi koy annoncé, muy SAEMS, CUSEMS wala SADEF, mu jural nag tiitange bu rëy ci ñi di waajuru ndongo yi, di ñaan kon ñu amal ay discussion ni mu gën a gaawee. Abdoulaye Fane moom mooy président Union nationale des parents d'élèves et étudiants du Sénégal.
Léegi nag li am solo ba am solo moom mooy gouvernement bi, point yi nga xam ne yi moom mooy yoo xam ne dañ ci war a discuter, nañ ci discuter, commencer discuter le plus rapidement possible, parce que dafa doy waar. Bu ñu demee nag ba ndongo yi dal di ci dugg nag, mu ngi bëgg gën a doy waar dans la mesure où ñoom dëgg la ñu wax, droit à l'éducation, constitution bi daf ko consacré.
Waajuru ndongo yi la kon di ñaawlu ni nga xam ne duñ leen boole mukk ci négociation yi diggante état bi ak syndicat d'enseignants yi. Ñuy xam ne nag bëgg nañ ñu dugal leen ci waxtaan ji le ngir ñu saafara jafe-jafe yi le.
Waxuñu demandé sax, dañuy exiger que désormais bu fekkee dafa am ay négociation, ñun waajuru ndongo yi ñu dal di ñuy boole ci négociation yi, parce que am nañu ay propositions yoo xam ne war nañ ci, parce que waruñu xeeb kenn. Bu ñu jàppee ne ñoom ñaar rek ñoom ñooy kii, te même bu fekkee ne dañuy waxtaan seen biir, mais warul ñàkk am na kenn koo xam ne kii war na mën a doon arbitre. Mais nañu bind tënk ko, bu boobaa ñun ñu dal di koy wax ci faasu population bi yëpp, ñu xam ne muy gouvernement bu fekkee ne respecté wul li nga xam ne li engagement la, ñu dal di koy wax. Bu fekkee ne syndicat yi aussi ñu ngi bëgg a wëlbatiku dal di def loo xam ne lii du naka su dul noonu, ñu dal di koy wax, ñëpp dal di koy dégg.
Mbootaay bi di woo président de la République mu dugal ci loxoom laata année scolaire bi di andi beneen melokaan nasaxal njàngum gone yi.
Jërëjëf Ibrahima. Ba tey ci xibaar suba seeg RFM ci Bambey, njiit lu bees bu conseil départemental ba fa moom daal di lii di siiwal feuille de route, maanaam fi mu war a jëmale loole neb département ca liggéey baak wàllu yokkute, bokk na ca wàllu xëy mi, éducation di wàllum njàngale yar gi, waaye it xëyum ndaw ñi. Woo na ñëpp nag moom président bu conseil départemental bu Bambey ci Benno, Babacar Diouf.
Njàng mi, wërgu yaram gi, fexe ba jigéen ñi dootuñu sonn ci seen ab liggéey, fexe tamit ba xale yi am liggéey. Loolu yi nekk na li nga xam ne moom la président bi ñu fal bees ci conseil départemental bu Bambey bëgg a taxawee.
Njàng mi, parce que aussi tamit pour nga am peuple bu baax, mais il faut nga am école yu baax. Mais mën nañ ci wax aussi gunge boo xamante ni war nañ ko mën a gunge ndaw ñi ak jigéen ñi.
Babacar Ndiaye nag, pour mu yegg foofa, li mu xamle mooy dafay samp ci li Bambey jot a am.
Parce que aussi gis nañ ni Bambey am na potentiel, maanaam am na li nga xam ne moo fa war a nekk pour mu développer wu. Parce que bu ñu jëlee suñu CNRA de Bambey bi rek, nga xam ni vraiment dañ ko bàyyi en rade. Ñun am nañ ay pexe ak i programme ak i projet yoo xamante ni fas nañ ko yéene ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Mu doonoon bés bu njëkk bu muy génn taseeg taskatu xibaar yi gannaaw gan ko falee bees président conseil départemental bu Bambey, di oo askan wi ñu booloo liggéey dëkk bi.
À tout le monde. Commune yëpp, ñi gagné, ñi gañewul, conseil départemental, ñi nga xam ne investir nañ leen, ñi nga xam ne investir ñu leen, ñun ñëpp ñu takku nekk wenn say pour l'intérêt de Bambey.
Beneen mbir mu am solo te président conseil départemental bu Bambey woo ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale moo di nanuy fexe ba heure rendez-vous yi ñu koy faral di respecté. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf Babacar. Conférence de presse di janook taskatu xibaar yi bu Moussa Sy, maire bi nga xamante ni moo fegalee ca Parcelles Assainies, di amal tey ci ngoon lay doon. Ñu fàttali ne ñi di wax Yewwi Askan Wi ñoo fa am ndam ci kawam ci boobee jongante soxaloon Parcelles Assainies ci Ndakaaru. Beneen conférence de presse bu maître Aladji Diouf, njiital PTP, moom it tey ci ngoon lay doon. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee BRT geeg liggéey geeg waajal gi, mooy yoon woowu nga xamante ni bus rapide transit bi fa lay jaar ngir gën a baral dem ak dikk bi ci Ndakaaru. Ci kaw liggéey bi nag, xam ngeen ni da caa bari ay garab yoo xamante ni ci gox yi BRT bi jaar dañu ko daaneel yooyu garab ngir liggéey bi. Askan wi nag di ko mititloo poussière bu muy yëkkati fa ñoom ak yeneen, donte ñiy lale ci wet gay jaay ñoom dañu gis ne ngëneel la ndax dafay gën a tax seenam njaay feeñ. Reportage Fatoumata Kijera.
Fii ci Grand Dakar nemmeeku nañ fi ab coppite. Ñu gis ne garab yu bari dañ leen dagg ngir may yoon lii di BRT bi. Ñenn ñu yeewoo foofu ñoom kontaanuñ ci li ni mel. Benn jaaykatu beñe moom di naqarlu lu ni mel.
Ni ñu daaneel garab yi ñun la gën a naqari, ndax ñun dañoo saxal suñuy garab fii, arrosé bay bëgg a dee, ñu xëy un bon jour daaneel ko. Kenn joxuñu indemnité, kenn joxuñu dara, ñu poussièreal suñuy place.
Beneen xale bu góor bu ñu fekk mu toog ci buntu këram, moom it joxewul turam, waaye moo ngi joytu garab yi ñu dagg.
Waaw, garab yi xanaa métti ñu rek, parce que instant yi amuñu fu ñu féexloo. En même temps dagg bi ñu ko dagg, pollution bi, xam nga, poussière bi tellement que day sonal nit ñi. Au moins daan nga am oxygène boo xamee carrément dala ko daan jox, mais léegi gaz carbonique rek ngay nooy.
Am na ay jaaykat yoo nga xamante ne nii fii ci Grand Dakar ñoom ñoo ngi rafetlu bu baax garab yi ñu dagg.
Waaw, garab yi ñun deful dara ci ñun. Gis nañ que ni ñu ngi ci chantier kay, su àggee dañ xam day gën a rafet rek, parce que garab yi tam ji ñu mun ko sànni quoi, day saxaat. Dañ ko wàññi ni pour àggale seen travaux rek. Man loolu laa gis quoi, mais su paree dina baax incha Allah.
Comme niñ ko def ni moom baax na, parce que itam garab yi bu ëppee benn pas bi tam visibilité bi nga war am comme commerçant ak yooyu du too ko am.
Jaaruwaayu bus rapide transit bi tax na yenn gox ci Dakar soppi xar kanam. Li ñu xamagul kay mooy mu jur ay jafe-jafe ndax garab yi solo suñu am ci dundu doomu aadama.
Fatmata, jërëjëf. Ñu waxtaane football beeg xaaj Seydou Nourou kontaan na démb lool ba mbaxana ma naaw ak qualification équipe nationale bu Sénégal demi-finale. Bari na ci moroom moom Seydou Nourou ci wàllu mbégte gi ginnaaw bu ñu dooree Guinée équatoriale 3 buts à 1. Firnde gi ci quartier HLM ci Ndakaaru, reportage Lassana Koli.
Mbégte bu rëy la supporter yi yëg ginnaaw bi Famara Diédhiou dugale tolloog 20eelu minute ak 7. Maire commune HLM di Pape Seck wone ci kontaanteem.
Kontaan nañ trop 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 ci bii bi ni mu ñëwee, ñuy ñaan beneen ñëwaat gaaw.
Ci deuxième mi-temps bi, naam Guinée équatoriale égalisé na, Sénégal féetewaat ci kanam ginnaaw coppite yu kii tàggat équipe bi di Aliou Cissé indi. Yooyu la coppite supporter bi di ko rafetlu.
Waaye xamoon nañ dañuy dugal deuxième but ndax équipe bi nationale am na ay choqué yoo xam ne kon Cheikh Kouyaté wala Bamba Dieng, ils pourront régler la situation et c'est fait. Un bon coach na Aliou Cissé vraiment. Waaw, kontaan nañ bu wér. Yàlla troisième but dugg na, Bamba Dieng dugal ko.
Mu kontaan loolu ci qualification équipe nationale ci demi-finale yi. Xale bu góor bi moom coupe bi lay gis.
Rek final bi léegi alxuraan kun jàm final dañ lay dóor amul werante.
Incha Allah Sénégal ak mbégte gi fu ne, macha Allah, ci équipe nationale football bu Sénégal ak ci Aliou Cissé entraîneur bi ba ñëpp maase ne ku xereñ la moom Aliou Cissé. Nga la ëllëg bu fi kenn wax safaan wa. Ñu leen di féliciter daal di rek embrayé ak sport geek Cheikh Tidiane Diagne.
Mbokk yi, dal nag jàmm. Sénégal daal dina qualifié demi-finale Coupe d'Afrique des Nations. La ko waral moo di démb dafa daal di am ndam ci wàllu quart de finale diggam ak ñi di waa Guinée équatoriale, 3 bal ci 1. Ñoom nag waa Sénégal ci ndam boobu nga xam ne daal nañ ko am, kii di Soda Thiam daal dina ko teewe, ñu déglu ko ci yaatal.
Camara Diédhiou moo wane yoon wi gannaaw ba mu ubbee score bi. Cheikhou Kouyaté, Ismaïla Sarr, ñoom ñi nga xamante ni ci ñaareelu pàcc jogante bi nañu dugg daal di làbbali, même bu fekkee sax laataa ñoom kii di Yannick Buyla Sam daal dinay lakk caaxu Sénégal 3 bal ci 1. Sénégal daal di am tiketam nga ko yóbbu ci demi-finale gi. Bu ñu sukkandikoo nag ca kay tàggat gendek Sénégal gi, Guinée équatoriale yëngaloon na leen tuuti, waaye nag Aliou Cissé rafetlu na bu baax na ndawam yi doxalee.
Je disais à mes garçons à la mi-temps que.
Wax na xale yi ci mi-temps bi ndax dinañu reprendre ak doole, dugal beneen but, maintenir tamit mental bi ngir mën a dugal ñaareel ba ñetteel bi. Bi mu jël dëgg la, bëgguñu ko woon, waaye nañu jàpp victoire bi. Équipe guinéenne bi nag techniquement dafa aay, moo tax faaw ñu daw maintenir pression bi, ndax suñu demee delloo ci ginnaaw rek dañuy am espace te dañuy xaw a sonal. Waaye daal jàpp naa ni satisfaction la ñu am. Faaw ñu noppalu bu baax ngir waajal match Burkina bi ñu ngi koy dédié sunu askan.
De cette victoire et nous dédions vraiment à notre peuple.
Guinée équatoriale nag sonaloon na équipe bu Sénégal bi. Booy xool sax ci côté possession de balle bi, ñoom ñoo ca jiitu Sénégal. Waaye nag Cheikhou Kouyaté moom jàpp na ni Sénégal tey jii wane na xar kanam gu tax ñu gën koy respecté.
Amuñu woon préparation boo xam ne joueurs yëpp ñu ngi woon fi. Lu ñuy gën a di dem, waaw, ñuy gën a récupérer suñuy joueurs, mais comme ñëpp ñu ngi fi, dañuy essayer carrément gérer, rester en boule et liggéey, parce que yaakaar naa ni compétition bi yombul, benn compétition boo xam ne dafa métti. Gars yi dañuy ñëw tout le temps, tout le temps di wax Sénégal mooy favori. Man favori, compétition bi amul favori, compétition bi amul favori quoi. Boo ko bëggee moom, da nga koy dem jëli, yaakaar naa.
Sénégal nag dina am ci demi-finale yi Burkina Faso. Loolu nag 2 fan ci weeru février lay doon. Mu nar a nekkit geneen jongante goo xamante ni dina metti lool. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Yaoundé ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, jërëjëf. Fàttali nag gile jongante, kii di Nampalys Mendy moom la ñu daal di élire meilleur homme du match.
C'est vrai que je suis flatté de recevoir ce trophée d'homme du match.
Dëgg la, kontaan naa jot trophée homme du match, waaye li gën a am solo mooy qualification bi, surtout li ñuy wone ci match bi. Ànd nañu respecté consigne coach bi. Tey ñu ngi ci demi-finale, am naa yaakaar ni nañu dem finale. Match nag jafe na nga ci nekk di calculer, waaye faaw ma concentré ci match bi ndax équipe bu baax la woon, am milieu terrain bu baax. Problème bi mooy du ban waxtu laa tànn Sénégal. Problème bi mooy dëgg-dëgg mooy mosuñu ma woo ci équipe bi. Li gën a am solo nag mooy tey wane nañu kon xar kanam bu baax ci suñu équipe. Am naa yaakaar ni dina wéy.
Un bel état d'esprit et j'espère que ça va continuer.
Sénégal Burkina Faso ni ki mercredi ci wàllu demi-finale ci bu 19h jotee di heure Ndakaaru. Geneen demi-finale bi nag dana daal di am ni ki jeudi ba tey diggante Cameroun mi ko organisé ak Égypte bu Mohamed Salah. Égypte moom démb dafa daal di daan ñi di waa Maroc ci wàllu quart de finale gannaaw prolongation 2 bal ci 1. Youssouf Bodian.
Bi ay simili dese laata ñuy dem ci prolongation yi, stade Amadou Ahidjo bi yëpp jóg ngir tàccu Mohamed Salah. Attaquant pharaon yi moo leen égaliser, daal di joxe passe décisive ci ñaareelu but bi. Égyptiens yi, donte dañ leen njëkk a mëne ci match bi, bàyyi ñu benn yoon. Seen sélectionneur di ko rafetlu, Carlos Queiroz.
L'équipe de Maroc, il était bien bien organisée.
Équipe bu Maroc yëpp organisé na bu baax a baax, liggéey nañu bu baax a baax ci 90 minutes yi. Prolongation bi ñu concentré bu baax ngir bañ a jox benn chance équipe bu Maroc. Match bu jafewoon la woon. Fu mu toll yi nag, li ñu gën a soxal mooy fexe ba joueurs yi mën a noppaliku seen yaram, waaye tamit seen xel.
Les joueurs sur le point de vue physique et mental.
Joueur Maroc yi ñoom it def nañu lépp lu ñu mën, waaye ca mujjantal ga match bi dañ ko ñàkk. Seen capitaine mooy Ghanem Saïssa.
Déçu, hein. T'es venu ici pour faire quelque chose. Voilà, on a tout donné.
Déception la am parce que dañoo ñëwoon pour def dara fii, joxe nañ lépp, waaye bon, li ñuy wone lépp jaaru yoon. Donte sax bàyyi ñu dara ba match bi jeex te ànd nañu fight, waaye nag ci ay détails la mbir mi sottee, moo tax am na ñuy métti. Waaye génération joueurs yi ndaw lañu am, ñu gën a bëri ci ñoom ñu ngi soog a ñëw Afrique ak jouer Coupe d'Afrique, waaye joxe nañ lépp, moo tax fier naa daal ci équipe bi.
Ils ont tout donné. Je suis vraiment fier de l'esprit d'équipe.
Égypte nekk juróom-ñaari yoon champion d'Afrique, di daje ak Cameroun mi ko gagné juróomi yoon. Demi-finale kon diggante ñaari sélection yu ëpp titre ci Afrique. Youssouf Bodian, stade Amadou Ahidjo bu Yaoundé pour RFM.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Kon mbokk yi, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu ànd ak Hadj Ndate Diop ci chronique culture bi.
Daleen ak jàmm. Dakar Music Expo, ñetteelu ko édition bi, ñu fas yéene ko amal 3 fan ba 6 fan ci weeru février. Institut français bu Ndakaaru ak Maison de la culture Douta Seck fa la ñuy amale xew-xew wi. D-Mix édition 2022, ñu bàyyile ko kii di Youssou Ndour, ndeyale ko Angélique Kidjo. Nafissatou Ndiaye fekke na conférence de presse bu organisateur yi.
Salon international bi nga xam ni dañ koy amal at bu jot te àddu ci wàllu musique, dinañ ko amal ci 3 fan. Parrain ak marraine doon ay personnalité yu mag a mag ci réew mi. Doudou Sarr di ki samp D-Mix Dakar Music Expo.
Marraine bi mooy Angélique Kidjo, sama mag la, sama xarit la. Parrain bi moom mooy Youssou Ndour, moom nga xam ne moom it sama mag la, te ñu ñaar dañuy liggéey depuis ay ati at.
Cheikh Ndiguël Lo moo nar a doon invité spécial bi. Li tax ñu tànn ko di firnde lu bëri.
Ci ñi nga xam ni ñoom la ñu gën a ràññee ci musique ci Afrique ci la bokk. Ndaw ñi, il faut ñu xam li mag ñi def ba egg fi ñu egg, te loolu pour ñu xam ko, il faut ñu won leen. Du loo xam ne da nga koy bind, da nga koy liir, loo xam ne da nga koy seetaan, da nga koy fekkee.
Ay artistes yu bàyyeekoo fu ne ci réew mi it dina leen taaxirlu.
Le DMX a vocation.
De événement la boo xam ne ay groupe yu jóge fépp ñoom ñoo ciy bokk. Atum ren, Sahel Roots groupe la buy jóge Mali, ay ndaw yu xarañ. Am na tamit benn rappeuse boo xam ne Nigéria lay bàyyeekoo, ak kenn koo xam ne daanaka instrument yépp lay jouer, mu jóge foofee ca Cameroun.
Connu qui nous vient du Cameroun.
Nara am ci ñaari kàllaama ngir ubbi marché sénégalais bi ak sous-régional kàllaamay anglais. Des Mix Goes Global sax mooy turu thème bi atum ren ji. Reggae, hip hop, mbalax, salsa ak afrofusion ñoo nara doon menu salon bi nga xam ni dañ ko jagleel musique tey am at bu jot.
La Mouridia, téere boobu nga xam ni moom la rahmatullahi Serigne Cheikh Mourtada Mbacké ibn Serigne Cheikh Faty Mbacké bind, amal nañu cérémonie de dédicace bi ni ki démb. Muy wax nag ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba diggante démb, tey ak ëllëg. Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké di doomu sëñ bi di dellusiwaat ci solos téere bi.
Wax na ci jëmmi réalité yi, maanaam murit gi leema mooy démb ji, ñetti xaaj la daanaka: démb ak tey ak ëllëg. Démb ji mooy la fi sëñ bi bàyyi woon, tey mooy li ñuy dund nun, mu dëppale kook loolee. Wane ne am na jafe-jafe yu juddu, yooyu itam wax na ci lu bare bare ak ay saafara yoo xam ne moom la laaj. Ëllëg itam wax na nan la ko gisee, am na yoo tax mu am yaakaar ci ëllëg. Loolu lépp junj na ko ci mujj gi. Mooy Waaw, joxe na saafara.
joxe na ci saafara.
Saafara yi mooy li mu wax mu jëm ëllëg, ni mu gisee ëllëg, foofu la saafara yi ne. Bokk na ci ndaw ñi nga xam ne fi mu ne bëgg nañ xam-xam te di ko wuti. Bokk na ci njabootu Sëñ Tuubaa gi, fullaal gi ñu fullaal mbirum xam-xam ak mbirum diine di ci taxaw, loolu it maye na yaakaar. Bokk na ci yu baree baree bari, école yi nga xam ne mi ngi juddu léegi ak yu baree bari yoo xam ni wax na ko, ak mbindum sëñ bi itam. Sëñ Tuubaa dafa bind, te ki bind moom kooku moom lu àdduna yàgg-yàgg, lu ñu wër wërit dañuy delluwaat ci lam bindoon rek, te buñ ca delloo gis la nga xam ne mooy dëgg gam fi bàyyi woon.
Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, di daje ëllëg.
RFM ñi ci yéenekaay yi.
Seen savon yi di créole, docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Zalang yi ne ngalañ ci kanamu gaynde yi démb ci quart de finale Coupe d'Afrique bokk na daanaka ci li mboolem yéen kay ñu xëyandool xëye tey. Yëral xët mu njëkku Record, li mu bind moo di Sénégal wulli na Guinée équatoriale 3 bal ci 1, jàll ci demi-finale ya. Rëbbukat bi di Famara, Cheikhou Kouyaté ak Ismaïla Sarr ñoo dugal ñetti biti Sénégal yi war a daje ci demi-finale yi nag ak Burkina Faso ginnaaw suba ci àllarba ji bu 7 heures ci ngoon jotee. Stade yi ne kay feelu ko ba dañu xamal ne gaynde Sénégal yi fa ñu bëgg a yegg wàcc gu ñu yoon wi. Démb la ñu wulli waa Guinée équatoriale wulli yu rëy, 3 bal ci 1. L'Observateur nañu Aliou Cissé ki gaayam ni ñu ko jàppoo démb bu takkul coupe bi Sénégal la jëm si. Football nañu lu rëy teg ko ci diggante maturité tactique, force de caractère ak équilibre. Journal L'Info nañu waa Zalang national di waa Guinée équatoriale yi ak nañu rakkaaje woon ci Coupe d'Afrique bi, gaynde Sénégal yi suqi nañu seeni laf démb. Journal bi teg ci tegal yu ci xëtamu njëkk kàdduy entraîneur bi di Aliou Cissé, kàdduy Sadio Mané, yu Cheikhou Kouyaté, yu président Macky Sall yum leen di félicité ci ndam li, yu ministre Matar Ba ak kàdduy Obiang bi ko góom mi tàggat Zalang national yu Guinée équatoriale yi. Source nañu footballkat yi Sénégal yekk yox-yoxi gi ñu nekkee woon ci Coupe d'Afrique bi bàyyi nañu ko. Gaynde yu pàdde la ñu gis démb seen digg Guinée équatoriale, ñëw nañu dëggal seen bopp, tegal gaañu lu mitti, gañe leen jàll. Ñu jàll ci la Sénégal fekkaat fa xibaar bi ba tey ci xëtt mu njëkk. Mi ngi ñuy xamal ne ay gaynde yu dalum xel la ñu gis démb. Sadio Mané ak i ñoñam écarté nañu Zalang yi ba dem ci demi-finale yi. Burkina Faso la ñu ca war a am. Vox Populi nañu Aliou Cissé ki ñoñam ak ndam lu rëy te rafet li ñu am démb taxul ñu yanu ko. Ki ñu yan équipe bi mu di entraîneur bi Aliou Cissé mi ngi ñuy wax ci yéenekaay bi ne Burkina Faso gi ñu war am ci demi-finale yi, match boobee du yomb, beneen taxawaay la laaj, beneenub xeex la laaj. Sud Quotidien di ñu xamal ci xët bu njëkk ne Coupe d'Afrique Cameroun 2021, Sénégal ma nga ca carré d'as ba. Soleil national nañu coaching bu baax moo ñu ko may. Journal Le Quotidien moom leneen la xëy maye ci xët mu njëkk, mu di ay xibaar yu jëm ci jàppante ba woon ca Gambie ci diggante soldaar yi Sénégal yi fi PMFDC yi. Mi ngi ñuy wax ne la ca l'armée Sénégal ñàkk gëj na koo ñàkk ci jàppante diggam ak fi PMFDC yi. Mbir yi ak ni mu demee, yéenekaay bi nee nañu li muy nuru moo di ñoom soldaar yi Sénégal yi dañ leen a lalal ak ndëgg sërëx, te askan wa dëkkee ca tig-tigal woowee seen loxo génnu ci. Jàpp nañu ne ñooy ñi jàppale fipp yi ba tax ñu jekku soldaar yi ci yëf yi ak ñi ca jëlee gaañu gaañu. Le Quotidien mi ngi ñuy wax ñooy ñan. Li indi coow li mu di àllu Casamance bi ñu dagg ci lu dul yoon di jël bant yi di yóbbu. Réew mi Quotidien nee nañu kii di Ali Haïdar newoon fii jamono ministre de l'environnement xamle na ca lu yéeme te doy waar. Nee na at mu nekk lu mat 5000 conteneur dinañu bàyyeekoo Sénégal, yàpp ay bois ba fees dell wutali réewum Chine. Le Mandat nañu xibaar boobee démb la ko xamle moom Ali Haïdar ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias. Xibaar beneen bu doy waar te lamboo ko tiis mi ngi ci Les Échos. Ubbi di yéenekaay bi, kër gi ñu fi taaloon ca Kër Massar ci jamonoy campagne bi, ñaar ñi ci jële woon yi lakk-lakk yu miti, yéenekaay bi nee nañu kenn ka mujjee na faatu, mu di xale bi amoon 3 at. Mu di mbir moom it journal bi jàpp na ne nar naa gën a compliquer kaawub Dieynaba Ndiaye bi ñu ciy tudd. Ci contrôle judiciaire ca la nekk, waaye bu moytuwul yoon di justice du yem ak moom foofu. Libération nañu bébé Talla Sall tolloon ci 3 at moo far faatu. Maamam ji ci lakkee woon moom it am 65 at, ma nga l'hôpital ba léegi nekk ci diggante dund ak dee.
Seen savon yi di créole, docteur Touraay, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñi doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar bi mu jàng ci yéene kaay moom Mouhamed diw tiis ak génnug àddina tout tànkam 3 at bi amoon lakk-lakk yu mitti ci lakk gu amoon ci Kër Massar ci jamonoy xëccoo yi politique yi locales yi. Ñu fàttali ni ñu ngi ko rawale woon ci urgence yu hôpital principal. Altine tey jile ci mbooleem campus universitaire yu Sénégal dañ ci fas yéene rendre hommage Balla Gaye mi nu faatoon ci université ak Mamadou Diop faatu woon ci manifeste politique jamono yu waa CUSEMS ñoom ak SAEMS ci ay syndicats yi jàngalekat ñoom it di tàmbali seen juróom-ñaareelu plan d'action débrayage ak grève totale la nga ca. Wàllu éducation di njàng meeg wàllu wér-gu-yaram, chômage di ñàkk xëyum ndaw ñi bokk na ci li gën a yitteel njiit lu bees bu conseil départemental bu Bambey. Xamle na ko ci présentation feuille de route am àndoon nañ ceeg Babacar Diouf. Sénégal jàll demi-finale Coupe d'Afrique bi am jamono yi ci Cameroun. Li ko ko may mooy ndam lu yaa démb diggam ak Guinée équatoriale 3-1. Ñanuy dajeel ginnaaw ëllëg àllarba ci kaw demi-finale yi Burkina Faso lay doon. Ci kanam tuuti moom la ñuy waxtaanee Coupe d'Afrique beeg ndamal Sénégal li. Ablaye Diop, jërëjëf, gis naa gët yi nga may surveiller. Njuumte amul ci li may wax ndax maa ngi suivre Coupe d'Afrique boobaak léegi di bég lool ci taxawaayu gaynde yi ca kanam rek. Waaw, amul ay football bu rafet ak yooyu lasper rek bërëngoog lu ne daal na coupe bi ñëw te incha Allah am nañ ci yaakaar. Moom ak Thioune dina teew ak ñun ci kanam tuuti, coach la consultant RFM ngir wéy di béggee sunu gaynde yi, waaye te Cheikh Sidi Ba, ancien international, coach également. Ñu yendu ak jàmm.